Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak CCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ay ñaan, di am mbégte contentement si topp gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy topp. Di leen wax gis nañu commentaire yi, gis nañu ñaan yi, gis nañu partage bi lépp. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi jaajëfal it bu baax kilifay diine yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñii nga xamante ni ñooy aar daara, waaye di nuyu bu baax it waa Jamra ak ñi nga xamante ñooy aar jikko yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, waaye nag di ndokkeel waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte kontaan ci ma si ñoom bu baax a baax, ndax ni ma koy waxee rek, dem ba bitim réew di daan sa doole, lépp loo jëlee bitim réew nga indi ko si sam réew, bala ngaa am jàmm sa njaboot da nga leen a woo ñu ne lekk nañ ba regg, naan nañ ba màndi, ña ngay tëdd di am jàmm. Bu ko defee yow nga doog a tëdd, boo moo xam fa ngay tëdd baax na, moo xam sedd baa ngi lay bëgg a rey, moo xam loo mën di jànkonteel, mais daal say waajur ak sa njaboot ak say am di jàmm, woo leen bañ ne ñu ngi nekk si jàmm, yow nga doog a nekk si leneen. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax moom waa bitim réew. Baykat yi duñu leen fàtte mukk. Engrais jooy nañu ba sonn si mbirum engrais, fu ne dugg nañ fa mbirum engrais, nawet bi la Yàlla xam doy na si ay diggante. Loolu incha Allahu rabbi daañu si dikk ànd si ak baykat yi, sàmmkat yi naka noonu dinañ si ànd ak ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax. Sooy bu nag tey jii dalal nañ koo xamante ni mi ngi tudd Fallou Ndiaye, dëkk fële sa département bu Touba Mbacké. Di nuyu bu baax xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Loolu moom bu ma ko siyaaree, il faut ma siyaaree sa Njóogu Mbeng, ndax saa bu xëyee léegi mu ngi naan Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Xam naa ni am na lu ko Serigne Sidi defal mook soxi bu Jóob ak maa jigéen ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare Serigne Sidi moom foofu si Touba Mbacké. Soxi bu di ñaanal Serigne Bassirou Abdou Khadir, Yàlla guddal fanam, taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si xalif bi rafet na lool. Tey nag ki ñu dalal dinañ waxtaan ak moom si mbënn mi nga xamante ni am na foofu si Touba, waaye dinañ waxtaan ak moom it si élection yi nga xamante ni mi ngi dëgmal foofu si Touba, te moom mu soxla élection ya département bu mu bëgg faa samp ndëndëm. Loolu lépp daañu si waxtaan ak moom. Waaye nag son bu mbënn mi dama koy wax, président Macky Sall maa ngi koy dégg rek muy tudd ay milliards, waaye yaakaar naa ne mbënn mii ma gis fii son bu ay milliards saafara wu ko. Lan moo koy saafara? Fi nga xamante ni gis nañu ni mbënn mi ba mu ñëwee daaw sonaloon na leen lool. Bañ demee ba noor ba ñëw, ndox ma jeex, ñu dellu dëkkaat, nawet bi ñëwaat mu demaat, ñu sonalaat leen lool. Loolu ay milliards mënu ci dara. Lan moo ci man dara? Nañ leen yëkkati. Mboolem dëkk boo xamante ni ndox ma bari na fa te bari woon na fa daaw, nañ leen yëkkati yóbbu leen feneen, jox leen foofu ay dëkkuwaay. Fa ñu nekkoon son yi bu ñu def ko ay canal yu mag, buñ noppee ub canal bi def ko centre commercial, wala ñu def ko luyee ko ab benn supermarché wala dara, mën naa nekk. Dañ koy uble cap, waaye buñ ko def 4 mètres ak 2 kilomètres 4 kilomètres carré, lépp ndox ma di fa dem, ñu ub ko ba pare tabax nag si kaw ay commercial yoo xamante nit ñi nañ fa mën a daan seen doole. Te ña fa nekkoon ñu jël leen yóbbu leen si yeneen gox, wala ñu yóbbu leen si banlieue bi, tabaxal leen foo xamante ni ndox mi duutu leen sonal. Loolu lépp danañ ci dikk incha Allahu rabbi bu ñu ànd jee ak Baye Cheikh Fall mi nga xamante ni moo leen di gunge si émission bu mag bii, borom ndomb gu baax gi. Son bu nañ dem ànd ji ak Baye Cheikh Fall, bu ñu dikkee Cheikh Fall Ndiaye waxtaan wu am solo bi ñu leen di indil tey.
Serigne Cheikh Fall borom Sifa un ngeen di àndal, kenn dootu ko laajte ci biir réew mi ak ci biti réew, Sénégal, Afrique ba Europe, ñëpp garabu jabetam yi la ñuy waxtaanee. Serigne Cheikh Fall borom boo amee jabet demal hôpital nga xool sa jabet fan la toll, nga del si waat ñu jëflante cëy bu ñu paree. Yéen ñi am jabet bu leen tànqamlu, moo mën ci jabet. Yéen ñi yor ndoxum siti na seen xel dal, mi ngi ci garab yu doy waar. Lépp lu jëm ci hémorroïde, ñi yor xeetu gémmiñ te feebar yóbbee leen ko, dawal ngeen seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi am feebaru biir, lekk mbaab liggéey mbaalu bon teg la ko, dawal nga seeti Serigne Cheikh Fall, ndax foofu la yam. Serigne Cheikh Fall ni ma bàyyi naa xel ñi nga xam ne ñoo yor seeni soxna te mënatuñu ci ñoom dara, maanaam ñi tële wala sax ñi néew kàttan. Serigne Cheikh Fall mi ngi ceeg lu doy waar, mille force ak tey boo xam ne loo lekk lu mu bari bari bari, tàngalal rek ndox nga def ci, dalay digérer lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow mi am ballonnement, seere, lépp lu jëm ci listixaar ak sangatu ubbeeku bayre, ngeen mën a jokkoo ak moom ci ay numéro téléphone am yooyu di affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Fall moo leen di may seen xalaat.
Waaw kay, jërëjëf Baye Cheikh Fall, jërëjëf Sohaibou Diop. Kon moo ngi noonu, bu ko defee Sohaibou nga indil ñu sunu gan gi ñu waxtaan ak moom tey jii. Ma nga nekk fële sa Touba Mbacké, ñu koy wax Fallou Ndiaye gindi askan wi. Kon Sohaibou nga làmbal ñu ko. Ah, mi ngi si biir. Voilà, sëñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu sëñ Assane Mesere.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax, di nuyu Serigne Sohaibou.
Mi ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa SCCW yëpp. Di nuyu seen mbokki internet yi. Yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Man la Fallou Ndiaye nag, gindi askan wi.
Nekk coordonnateur mouvement citoyen républicain Gindi Askan Wi. Waaw, maa ngi leen di déglu.
Waaw, sëñ Fallou Ndiaye, tey jii ñu fas yéene waxtaan ak yow si mbënn mi. Fas yéene waxtaan ak yow it si élection locale yi nga xamante ni dëgmal na. Bi ñu njëkk ak yow, yaa ngi foofu si département bu Touba.
Mbacké.
Mbacké boog, département bu Mbacké. Mbacké daa mel ne mbënn mi egsi wu fa moom.
Waaw, mbënn mi moom fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax ci Sénégal fi mu toll, yaakaar naa ne département de Mbacké moo jël raw gàddu bi.
Moo jël raw gàddu gi.
Moo jël raw gàddu gi, rawatina dëkk bi mu sell bi di Touba. Moo jël raw gàddu gi. Wax dëgg Yàlla, ci biir Sénégal, ndax boo xoolee comme vendredi, yaakaar naa ne Dakar taw fi taw bi ñuy wax. Te fii ci département bi, vendredi ci guddi taw na fi taw boo xamante ni mel na ne taw bu toll ni bi mu tawoon. Te mbënn yàq lu baree bari Kër Massar ak ci banlieue bi. Ba ci ay Grand Yoff, son dëkk gas ak yooyu. Taw bu toll noonu tawaat na ko fi, te fekkoon na mu tawaat fi taw bu toll noonu. Kon moo tax ma ne la raw gàddu bi fii la. Tey boo ñëwee fu mel ne Ndaamaatu, dem fu mel ne Guédé, dem fu mel ne Saam, dem fu mel ne quartier bu ñuy wax Guyu Sew, nga dem gaaraasu Dakar njëkk ba, nga dem ci buntu mairie bi. Buntu mairie nga xam ne maire bi ci jëm boppam mënul dugg ci mairie bi. Buntu lañ wut ci côté Saalum bi, buntu bu ndaw lañ fa yett. Fa lay jaar, jaar ci ay tegale ay birig doog a mën a dem bureau. Kon bu ma nee la mbënn mi fii la gën a, ñun ñoo ci rawle, yaakaar naa ne loolu rek doy na ci firnde.
Waaw, Fallou.
Tegal mairie bi ñu yor mënuñu ci yor. Kon bu ma nee mbënn mi fii la, fii ñun ñoo ci ëppale rek. Kon yaakaar naa ne dëgg la. Askan bi itam, wax dëgg Yàlla, sonn nañ lool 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 lool. Ba dañ doon sàkku sax ndimbal ci maanaam ñi nga xamante ne ñoo ŋànk dëkk bi. Ñi nga kër yi nga xamante ne seeni borom ci kaw la ñu nekk fi mu toll nii, bu dee terrasse, fa la ñuy toggee, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy defee lépp. Ñu doon sàkku ñaan képp ku am kër gu tëjee wala leneen ak leneen boo xamante ne ndox amu fa, man ngeen a jàpp te Yàlla tax. Parce que nag wax dëgg Yàlla, lii dafay mel ne léegi ñun, boo koy natt bay natt, da nga naan Touba daal moom bokkatu ci Sénégal. Wala boog ëpp na doole ñi ngànk réew mi.
Touba daa Est-ce que dëkku boppam?
Wala ëpp.
Touba daa mel ne dëkku boppam la de.
Déedéet, wala ñu yor réew mi it amatuñ ci xalaat. Touba dëkku boppam la.
Ah waaw.
Wa ci république bi la bokk, dafa am spécial. Réew moo dem loolu am na fa. Boo demee France, boo nee France ne Monaco ngay wax. Te taxut république bu France seetaan Monaco. Boo demoon Italie, dëkk bu ñuy wax San Marino, ci Italie la bokk, taxul république ba seetaan ko. Boo demee Allemagne, dëkk réew moo dem ci àdduna, am na ci dëkk yoo xamante ne spécial la ñuy doon. Waaye teewul république bi poids bi dafay def lam fa war a def. Ndax recette yi fiy jógee ci Touba gii, yëpp ma ne am na benn dëkk ci Sénégal gii bu muy jógee dugg ci keesu état amul. Ñetti fan yi màggal rek, recette yi fiy jógee, gëm naa ne amul benn dëkk boo xamante ne ci Sénégal gii man nga ne 3 jours yooyu, ni Touba di dugal maa ngi koy dugal. Te damay jàpp ne am réew, recette yooyu di dugg, recette bu génn dañ ko war a delloo fa ca ña koy dugal. Parce que Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma.
Waaw, li ngay wax dafa am solo. Mais Mais li ngay wax noonu dafa mel ne am njaay ak njënd la, mais est-ce que foofu nañ dagg ay juuteeg ay fay patente ak yooyu di ko def si keesu gouvernement bi?
Voilà. Déggoo li ma la wax, li ñëpp di fay la ñuy, dama ne li ñëpp di fay la ñuy fay.
Ah. Mais est-ce que mi ngi dem si keesu gouvernement bi laa wax?
Ah, mais gouvernement, dama ne fii buñ fiy laaj ay patente ak yooyu, mairie bi day ay ensemble da ciy ànd, trésor ay ensemble da ciy ànd, sous-préfet ay ensemble da ciy ànd. Ku fay ñu tëj sa boutique. Comme niñ koy defee Dakar ak fépp.
Après bu noppee si Abdou Lahad Ka la jëm wala day dem si keesu gouvernement bi?
Non, déggu li ma la wax, comme niñ koy laajee Dakar lañ koy laajee fii.
Waaw, waaye.
Bu amul ci kees gu muy dem. Keesu état la jëm. Keesu état mooy séddale recette yi nga xamante ne mooy génn ci réew mi. Boo koy séddale mairie yi. Bu ceegee ne mairie bi day laaj ay recette am rek dugal ci kees mairie bi, am na budget spécial boo xamante ne am na loo xam ne fa la ko mën a jëlee. Jëlee ko fa. Bu ceegee ne mairie bi rek moo yor dëkk bi.
Waaw, ma ni.
État bi ak mairie bi, ñoo benn lañu. Loolu État ak mairie kenn mënu ko tàqale.
État ak mairie kenn mënu ko tàqale, mais dafa mel ne mairie bu Touba mairie spéciale la de, bokkut ak mairie yii nii.
Non, dama ne. Budget lay wate, budget bi bu koy wate, préfet day taxaw wala sous préfet.
Bu ñuy woteel député.
Waaw.
Foofu si Touba.
Waaw, mais mu ko mairie yëpp la rek. Budget buñ koy wote.
Maire bu Touba moom, maire bu Touba daa am wote ak yooyu wala?
Non, am na wote, waaye budget bi dañ koy wote, am ay conseil, sans conseil yi ñu ngi fi. Bu jégee ne dañuy toog nii rek ne budget Touba nangam la. Loolu amul fenn. Boo waxee ci mbirum ndox mi, waaw kay, ma mën a d'accord.
Voilà, léegi foofu bala nga faa àggaat si mbirum mairie bi foofu mu nekk, est-ce que gis jotul ñu yëkkati ko yóbbu ko si côté Sam, bu ko defee foofu ñu nekk ñu def ko canal, fi mairie bi nekk ñu def ko ab canal?
Ah, loolu xalaat la, xalaat bu rafet la, waaye nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne mënees na koo defar nag, ndaxte point bi mu nekk point stratégie la. Point la boo xamante ne képp kuy dugg ci dëkk bi am na nuñ ko doon defaree. Ah, wax dëgg Yàlla boo ko xoolee sa xel bala ngay dugg ci dëkk bi da ngay am xemmem ci dëkk bi. Parce que maanaam buñ doon wax, buñ nee Touba, maanaam ab dëkk buñ fay dugg, mairie ba dafay am nekk foo xamante ne stratégie lay doon. Bu fay dugg xam ne mairie bi kat lii la. Mairie bi kat ni mu mel, jàpp naa ne dëkk bi mi ngi koy liggéey. Waaw.
Yow taxawaayu mairie bi foofu si Touba noo ko gisee?
Non, taxawaayu mairie bi moom wax dëgg Yàlla des na lu baree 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 bare. Parce que nag li tax mu des itam nag mooy dafa nekk mairie bu ñuy wate boo xam ne dafay aaje concurrent. Maanaam kenn ku ci nekk soxla ko. Joxe programme ne programme bii lay def, programme bii lay def. Loolu moo ci amul.
De borom koppati mi kay, sëñ kii kay nee soxla na mairie bi, mu ngi ma dikk ñaaxuma sëñ naan sëñ Abdou Bara Dolly xuma.
Waaw, dafa wax ne dafa wax bëgg-bëggam rek. Mais jégée ne moom moo koy joxe wala askan wi ñoo koy joxe, sëñ bi moo koy joxe. Man mi bu ma sañoon ñu jëlee ko ci loxol ki ko yor jox keneen ku ko gën a xam-xam.
Kon daal da ngeen gis ni Abdou Lahad Ka doxut.
Non, mënu koo yore, bëgg na mais mënu. Bëgg na mais mënu, parce que dafa am loo xamante ne xam-xam moo koy def. Te wax dëgg Yàlla xam-xam boobu def na. Waaw, mairie du ceegee ne recette dëkk ba dong moo koy yor. Mairie dafay àgg ba ay coopération internationale ba ci conseillers yi sax. Ah, ci vice président yi war nañu mën a fexe bay am ay lëkkaloo, ay yeneen kii, maanaam yeneen bànqaas yoo xamante ne alal ju bari dana fi mën a dugg. Ah, lu mel ne mbalit mi, mairie war naa mën a jël ay responsabilité, fexe ba ay sociétés yu am doole yoo xamante ne, parce que mbalit mi mën naa ne or noir la rek. Ah, société yoo xamante ne buñ ko fi installé, mbalit moom, li ciy génn rek, ay emploi ndaw ñu bari dana ci mën a génn. Ba pare ñoom danañ ko mën a gérer seen bopp, te loolu lépp doo ko gis. Dëgg Yàlla dafa.
Waaw, emploi gisoon nañ fi emploi ay mbaam foofu si Diourbel, loolu lépp si région bu Bawol la, ay mbaam. Mel na ne région, mel na ne mbaam yooyu bu ñu ko yaataloon, Abdou Lahad Ka bu si amoon nit mbalit di dana fa war a mën a jógee normalement mbaam yi.
Mënuñu nekk ba réew moo xamante ne ñu ngi naan ci 20e siècle wala 22e siècle, yaa may dégg? Ñu naan fii ay mbaam ak ay fas.
Ah, mbaam yi dañuy roñ mbalit, mbaam yi man maa ngi leen di gis Touba ba léegi ñuy roñ mbalit.
Ah d'accord, mais loolu dañ ko war a dépasser. Transport lépp dañ cee war a dépasser sareet yi ak mbaam yi. Parce que ñi nga xamante ne ñoo ŋànk transport, xaalis bi ñuy wut. Ñooñu am na protocole yoo xamante ne ak clause yoo xamante ne buñ ko doon seq ak état, seeni oto dana bari ci dëkk bi ba mbaam yi ak sareet yi duñ fi am place. Dégg nga, parce que ñooñu xaalis la ñuy wut.
Ñooñu xaalis la ñuy wut.
Fépp fuñ xam ne buñ fa investir, am nañ garantie. Am nañ mairie ba dina maanaam mën na leen a garantie ak lépp wala état. Ñu yóbbu fa seeni oto, lu mel ne Tata yi, lu mel ni bis Dakar Dem Dikk yii. Dégg nga, war naa mën a am ci dëkk bi di daw ay lignes yoo xamante ne nit ñi heure fu ñu bëggee voyager voyager.
Am na solo. Mu mel ne ba tey mbënn mi am na canal bu nekk foofu si Touba Darou Marnaan wala boog Touba fële nga xamante ni mooy nu mu tuddati sax.
Daar bu mag.
Ah.
Daar bu mag.
Kër Ñang, voilà.
Waaw.
Mu mel ne Cheikh Mountakha Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam, yëkkati na alal ju bëri daal pour dimbalee leen ko. Ndimbal li maam nan lay demee? Maam loo xam ne dañ leen si tabaxal wala loo xam ne dañ siy mang ndox mi wala lu ñu leen di jox ñu def seen poche la?
Xam nga foofu lu ñuy joxe ci man kaw ma ne lu ñuy joxe def ci poche la, ñu defar ko définitivement ba ña fa dëkk am jàmm. Loolu mooy solution bi.
Kon xaalis bi maam yow jàppoo ne dañ leen koy jox pour séddale leen ko pour ñu dimbali ko seen poche?
Déedéet, man jàpp ma loolu wax dëgg Yàlla, te loolu it buñ ko defee itam man jàpp ma ne loolu mooy xalaat bi.
Lan mooy xalaat bi?
Li ma jàpp ne mooy xalaat bi, canal boobu ndox mi di sotteeku, ñu fexe ba am yeneen ñeenti canal Yu mel ne moom. Ndox mi di jaar fenn fu ci nekk di dem ci canal yooyu. Canal yooyu du gaaw di fees di dagg di dugg ci kër yi.
Maanaam ña nekk foofu ñu yëkkati leen, ñu yëkkati seen kër yi, yóbbu leen feneen, tabax foofu ay canal.
Waaw, non, am na béréb yoo xamante ne moom ni ñu war a def Dakar lañ leen war a def. Maanaam jëlee leen fa. Ah, kenn ku ci nekk ñu dédommagé la.
Waaw.
Foofa ndox mi di taa, ñu fexe ba def fa ay canal. Waaw, ndox moomu ñu fexe fexe ba côté boobu la ko wër ci àll. Ñu fexe ba nga xamante ne des na fa mën a bay maraîchage. Ndox mi am dajaloo mën na faa yàgg-yàgg koo xamante ne lu ne mën na faa ñore. Moom buñ ko topp.
Wax nga dëgg.
Waaw, daa jàpp ne mooy xalaat. Mais du xalaat.
Loolu nga jàpp ne mooy xalaat. Bu ko defee si mbirum kii bi Abdou Lahad Ka, loo koy yóbbante bu ko defee ñu dem si élection yi, ñu dem si kii élection yi mairie yi di ñëw?
Xam nga man mairie moom wax dëgg Yàlla man damay jàpp ne mairie li ma wax sànq rek.
Mais nag wuy ma, Baye Daaru bu Abdou Lahad Ka mi ngi lay diglu de, Baye Daaru.
Non, man ak ku ma mën a déglu, man loolu wax dëgg Yàlla man concerné wu ma wax dëgg Yàlla. Man loolu concerné wu ma, man sama xalaat laay wax. Damay jàpp ne sama xalaat bu jubee intérêt la, sama intérêt la, intérêt population.
Intérêt Touba la.
Man loolu ma intéressé. Mais pas ku may dégloo, ku may critiquer. Parce que loolu moom ndegam sang bu tedd bi la ñuy critiquer, waxantu wala ak am Fallou Ndiaye bi gën a ñàkk solo ci Yàlla bind.
Dëgg la.
Bu kooku man concerné wu ma. Damay jàpp ne Abdou Lahad Ka dafa jiitu. Mooy maanaam responsable. À part moom, conseil yi topp ci moom yëpp ay responsable lañ. Ndaxte kenn ku ci nekk damaa jàpp ne am nay commission. Commission yooyu nekk gëm naa ne lañ war a def defuñu ko. Ñoom liggéey yañ war a def dañ ko war a def, teg ko ci taabalam. Xamal askan wi ne ñun li ñu waroon a def ñun conseil yi def nañ ko. Ci diw la defee. Waaye ñun man li ma fi mu toll ni mairie bi benn Abdou Lahad Ka rek ngay dégg. Te commission bu ne am na fa, commission santé am na fa. Doo dégg mukk ñu àddu.
Dëgg la.
Ah, commission yu bari am na fa.
Ñooñu est-ce que dinañ fayeeku di lekk ak yooyu? Ñooñu daa mel ne duñ fayeeku de xanaa wala?
Ñooñu doo dégg kenn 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 àddu ci. Kon nag moom, ah, moom mooy responsable.
Ah waaw, jàmbaar la de moom leen ngay dégg.
Jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla, dafa jot, dafa jot. Dafa jot ñu seet koo xamante ne xam-xam bi mate na ko. Xam-xam bi mate na ko, relation internationale ak nationale mate na ko. Ah, du def lenn lu dul équipé rek ci mairie bi. Mairie Touba li may wax mooy warul sax maanaam laal ci lenn politique. Dafa war a tëdd njaaxaanaay.
Ah, Abdoulaye daa mel ne APR la, dafa mel ne APR la bokk de, daa mel ne APR la bokk de.
Non, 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 xam nga laat biñ koy fal bokkul APR. Sëñ bi falu ko, sëñ bi joxu ko mairie ngir APR. Sëñ bi joxu ko mairie ngir benn parti, sëñ bi da koo jox mairie bi. Doyloo ko, ab taalibeem la. Dégg nga? Maanaam mu mel ni ndigal la.
Sëñ Sidi.
Di joxe ndigal yeneen taalibe bi. Jël mairie bi di ko ci liggéeyloo. Comme ni muy liggéeyloo yeneen taalibeem yi ca tool ya, ñii ay tool la leen jox. Fii mën naa ne ay tool la sëñ bi. Ab Lahad Ka ab taalibeem la, mu yëkkati jox ko ko pour mu liggéeyal ko ci. Kon man damay jàpp ne amul parti ma Samba, amul parti ma Demba, na xool li nga xamante ne mooy intérêt dëkk bi. Ba moom bis bu nga xamante ne sëñ bi da koo bëgg a jox keneen. Ah, maanaam mu làq ngërëmal sëñ bi.
Am na solo leeral askan wi si Abdou Lahad Ka, leeral yooyu nga si indi ak Touba ndox ma, leeral yooyu nga si indi yëpp dafa mel ne fi mu ne nii sax waxtu wa far na xëcc jëm si jeex. Xam naa ñu bàyyi la léegi nga tëj si élection yi, ndax pare nga pour bokk si foofu, bu ko defee ñu tëjee ko.
Waaw, incha allahu rabbi man candidat laa ci conseil départemental bi.
Candidat nga?
Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw.
Ba am nga yaakaar ne dinañ la woteel?
Waaw, maanaam combat moom da ngay am yàqin ak ngëm-ngëm ci dem ci rek ak courage, te loolu moo am solo. Gañe nag moom kenn mënu ko ne dama jiw day gañe. Ndax kii joxe ndam kenn la, muy Yàlla.
Kii joxe ndam kenn la, muy Yàlla.
Dem leen wuti la wax. Kon nag nañ wuti. Waaw, loolu.
Am na solo leeral askan wi, bu ko defee dinañ àndaat si yeneen émission ñu waxtaan si lan moo tax nga samp sa ndënd ak élection ak yeneen ak yeneen.
Waaw, Baye Assane.
Waaw.
Bala émission bi jeex, damay rendre hommage sama nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa bokk ci man. Mu di Alioune Badara Cissé.
Alioune Badara Cissé.
Moom laa waroon a njëkkee. Wax dëgg Yàlla. Mu nekkoon ku sore ci man, may roy ci moom. Politique lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Courage, détermination ak vérité. Waaw, ñett yooyu chaque jour daf ma ko doon dénk.
Ndeysaan.
Pare na ma boo jëlee ñaar yooyu ba noppi nag, bàyyi ko ak Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo.
Loolu dafa yàgg di wax.
Ndeysaan.
Ma di ko jàll maanaam peuple sénégalais bépp. Rawatina nag waa Touba.
Incha Allah.
Ndax moom ci boppam dafa féeteloon boppam Serigne Touba.
Jërëjëf.
Nekk taalibe Serigne Abdou Khadir. Kon kooku Touba dañ ko amee njukkal.
Ndeysaan.
Sénégal dañ ko amee njukkal, mu nekk monument boo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn mënul wax maanaam politique ci Sénégal ba tuddoo ko.
Jërëjëf, macha Allah.
Te nekk na ci bu jóge ci kenn mësul dégg wax boo xamante ne dañu koy topp ba ci biir wax boobu kenn mësu ci teg, kenn du ci teg. Lépp lu mu la wax téere la, lépp lu mu mas a wax politique téere la. Courage bi ñu ci amee, wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ko.
Am na solo.
Kon maa ngi koy njëkk a jàll Serigne Mountakha Mbacké. Di ko jàll képp koo xamante ne maanaam ñi bokkaloon kër muy waa kër Serigne Abdou Khadir yëpp. Denc nañ ko démb, ñaanal nañ ko tey. Yàlla nañ ko continuer di ñaanal, ñaan yi koy ñaan it Yàlla na ko ci Yàlla jotale.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, maa ngi sant seen mbokki déglukat yi. Ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ngi leen di biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf.
Di nuyu seen waa organe bi yëpp. Amul xaj ak seen.
Incha Allah.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di siyaarewaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun bët bu set. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah ak beneen numéro.
Ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo biy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncé ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.